Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ñëwaat ci suñ jotaayu tafsirul quraanil karim yi ñuy ànd ak yéen ci biir koor gi. Tey nekk suñ fukkeelu jotaay ak ñaar. Ñu war a firi tey saar wi tudd albayina, sooratul bayina, te mooy saar wi tàmbalee lam yakun alladina kafaru min ahlil kitaabi. Saar la woo xam ne Yàlla da ko tàmbalee ak di ñu xibaar mbirum ahlul kitaab, te ahlul kitaab mooy yahud yi ak nasaraan yi, maanaam juif yi ak chrétien yi, ak itam mbirum bokkalekati Yàlla yi muy yéefar yi. Yàlla ne lam yakun alladina kafaru min ahlil kitaabi wal mushrikina munfakkiina xatta tatiyahumul bayina. Ñi nga xam ne dañoo weddi, ñi nga xam ne dañoo weddi ci waa ahlul kitaab, te mooy yahud ak nasaraan, ak ñi bokkaalekati, ñi bokkaale Yàlla, bokkaalekati Yàlla yi, ñoom day weddi wuñ Yàlla, tàqalikook njub gi, lu dul ba leen ak njub ñëwalee, mu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Al bayina fii mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nee na ñi nga xam ne muy ahlu kitaab, te mooy yahud yi ak nasaraan yi ak bokkaalekati Yàlla yi, ñoom day weddi wuñ Yàlla lu dul ba leen yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwalee. Booba lañ tàqalikoo ak njub, booba lañ tàqalikoo ak jaar ci yoonu Yàlla. Al bayina mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax mu teg ci rasulun min Allahi, yonante la bu jóge ca Yàlla, boo xam ne ba mu ñëwee yatlu suxufan mutahhara, da doon jàng ay téere yu laab, ay wax yu sell, muy alquranul karim. Téere yoo xam ne fiiha nekk na ca biir téere yooyee kutubun qayyima, ay aaya ak ay saar yu jub xocc yoo xam ne am benn sikk sàkk, lenn lu lënt amu ci. Yàlla nee na laa rayba fii, alif laam mim zalikal kitaab laa rayba fii, amul benn sikk sàkk bu am ci alquran yooyu, amul benn sikk sàkk bu am ci aaya yooyu wala ci saar yooyu. Waaye wa ma tafarraqa alladina utul kitaaba illa min baadi ma jaa'athumul bayyina. Nee na ñi nga xam ne ñooy ahlul kitaab, te mooy ñu Yàlla wàcce woon ci ñoom ay téere, muy yahudi ak nasaraan yi, ñoom day tëqalikoo wuñ, wuute wuñ ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, weddi wuñ lislaam, lu dul gannaaw bi nga xam ne ak njub gu leer nañ ñëw na leen, muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Booba nag lañ fetteelu nag, booba lañ wuute ak ñoom, ndax ñoom daanañ séentu ne am na kat yonente bu war a feeñ, te bu feeñee danañ ko topp. Waaye ba mu feeñee, feeñ ci weneen xeet bu bokk te seenu xeet, ñoom ñëpp ñu wan ko ginnaaw, mooy ko. Nga xam ne kon ñoom jekkoon nañ, pare woon nañ pour topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu déggee ne mi ngi waaj a feeñ. Waaye ba mu feeñee nag, feeñ ci weneen xeet bu bokk te seen xeet, ci lañ ko wan ginnaaw. Moo tax Yàlla ne ñoom day taqalikoo wuñu, wuuteeg moom, weddi ko, mooy Yàlla, lu dul ginnaaw ba nga xamee ne lu leer nañ ñëwal na leen ci ne kii la Yàlla yónni. Albayina ba léegi mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla ne moo ne day ñoom lañ def bokkul ak lañ waroon a def. Mooy googu ñu mooy Yàlla, wuuteeg yonente bi, weddi Yàlla, sànn seen téere Yàlla wàccoon ci ñoom fële, loolu day bokkul ak lañ waroon def. Ndax ñoom wama umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diin, ñoom digaluñ leen lenn. Wama umiru mooy digaluñ leen lenn illa li yabudullaha, lu dul ñuy jaamu Yàlla kese, ba noppi itam muxlisina lahu diin, di ko sellal, di ko sellal, ndax Yàlla moom mooy boroom diine ji, moom mooy fayekat bi, di ko sellal ba noppi itam xunafaa. Xunafaa moo ñu bàyyi mboolem diine yi nga xam ne ay diine yu wérul la, diine caaxaan la, dem ci diine jooju nga xam ne mooy diine ju wér ji, mooy lislaam, mooy diine ju dëgg jooju, diine jooju nga xam ne moom mooy diine ju wér ji. Wa yuqimu salaata, ba noppi ñu boole ci di julli, wa yutu zakata, di génne azak. Wa zalika, loolu ma lim mooy gëm Yàlla, di ko jaamu te di ko sellal, di julli te joxe azak. Wa zalika, loolu diinul qayyima, mooy diine ju jub ji, mooy diine ju baax ji, mooy diine ju baax ji. Inna alladina kafaru, ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, min ahlil kitaabi, bokk ci ñi ma wàcce woon ci ñoom ay téere, muy yahudi ak nasaraan yi.
Wal mushrikiina ak ñiy bokkaale Yàlla mu yéefari, ñoom ñépp seenu fay mooy fii naari jahannama, sawara la ñuy dëkk. Te bu ñu fa duggee duñ fa génn mukk, xaalidiina fiiha, dañ fay sax ba faw, xaalidiina dañ fay sax fiiha ca biir sawara woowee. Ulaayika ñooñu ma lim mooy yahud yi ak nasaraan yi ak yéefar yi, hum ñoom charrul bariya, ñooy ñi yées ci mbindeef yi Yàlla bind, ñooy ñi yées ci mbindeef yi Yàlla bind. Bu ñu seetloo aaya yi danañ gis ne Yàlla bi muy wax dafa njëkk a tudd ahlul kitaab, doog a tudd bokkaalekat Yàlla yi. Li tax mu njëkk a tudd ahlul kitaab mooy ndax ñoom seenu weddi moo yées, moo gën a bon, ndax ñoom Yàlla dafa wàcce ci ñoom ay téere. Bu dee yahuud yi mu yónni woon ci ñoom Seydina Muusa alayhi salaam, bu dee nasaraan yi mu yónni woon ci ñoom Seydina Isa alayhi salaam. Ñee mu wàcce ci ñoom téere bu tudd Tawraat, ñii mu wàcce ci ñoom téere bu tudd Injiil. Yàlla wax ci lim bëgg lépp, leeral ci lislaam ji leen naññ. Seen téere yooyu itam ñu waxoon ci ne am na yonent buy feeñ kat boo xam ne turam mooy Ahmad, ñu jàng ko ba xam ko. Waaye nag ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñee, ñu sànni lañ jàngoon ci téere yi fële, bañ koo topp, bañ koo gëm. Kon ñoom seen wedd Yàlla moo gën a yées, ndax dañoo xam ba noppi teg ci seen tànk. Loolu moo tax ñoom ñoo yées fuuf mushrikuun yi, mooy bokkaalekat Yàlla yi. Loolu moo tax Yàlla bi muy nettali seen mbir mu njëkk leen tudd, mu njëkk leen tudd. Wax gu mu wax ne kon ahlul kitaab dafa bëgg a wane ne rek ne ñoom ñu sàggan lañ, ndax ñoom kat seen weddi gi ñu weddi moom ñàkk a xam waralu ko, ndax Yàlla wàccee na ci ñoom ay téere, yónni ci ñoom ay ndaw. Kon bu ñu weddee lañ weddi moom dañ ko weddi ngir seen bànneex rek ak xol boo xam ne xol bu tilim la, waaye weddiñ ko ngir ñàkk xam. Kon moo tax mu njëkk leen tudd ngir wane seen càggante ak itam seen yéene ju bon, seen yéene ju bon. Yàlla wax na ci Alxuraan karim naan fa lamma jaahum ma arafu kafaru bihi fa laanatullahi ala alkafirin. Ñoom ahlu kitaab ñooñu ba ñu demee ba lañ xamoon jàng ko ci seen téere ya feeñ ci ñoom, dañ koo weddi. Waaw, xamoon nañ ne am na ko Yàlla yónni ku tudd Muhammad, koo xam ne day nekk ab yonent, mooy ñëw ginnaaw Isa, ñu jàng ko xamoon ko, waaye ba mu feeñee nag kafaru bihi, dañ koo weddi. Loolu kon loolu moo tax Yàlla njëkk leen tudd. Mu teg ci inna allazina amanu, ginnaaw bi mu waxee mbirum yéefar yi ak bokkaalekat Yàlla yi ak ahlu kitaab ñi nga xam ne ñoom mooy Yàlla ba noppi ne seen dëkkuwaay mooy sawara ndax ñoo yées ci mbindeef yi, mu wax nag ñi nga xam ne ñoo gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam te topp ko. Inna alladina amanu, ñi nga xam ne gëm nañ, wa amilu salihaat, tey jëf ju baax, ulaika hum xayrul bariya, ñooñu ñooy ñi gën ci mbindeef yi, ñooy ñi gën ci li Yàlla bind, ñooñu baax ñi, ñooñu baax ñi. Jazaahum seenu fay inda rabbihim, bu dajeeg seen boroom, mooy jannaatu adnin, ay àjjana yu foor yoo xam ne tajri min tahtiha al anhaaru, àjjana yooyu ci suufam ay dex dañ cay daw, àjjana yu neex yu xéewale yoo xam ne Yàlla dafa dex ay dex yuy daw ci suufu àjjana yooyu, tajri min tahtiha al anhaaru. Te bu ñu fa duggee itam duñ fa génne te mukk, xaalidina fiha abadan, dañ fay sax ba faw, xaalidina fiha abadan, dañ fay sax ba faw ci àjjana yooyu, di bànneexu guddeeg bëccëg te du jeex mukk. Ndax ñoom ñoo nekkat radiyallahu anhum, Yàlla nangu na seeni jëf, Yàlla kontaan na ci ñoom, Yàlla gërëm na leen. Ñoom itam waradu anhu, ñoom itam ñu kontaan ci li leen Yàlla fay, bég ci li leen Yàlla fay, daal di gërëm Yàlla ñoom itam. Daalika fay yooyu ma wax nag ak may yooyu ak xéewal yooyu nag, liman xashiya rabbahu, ki koy am mooy ki ragaloon boroomam, ki koy am mooy ki nga xam ne moom moo ragaloon boroomam. Kon daalika may yooyu ma lim ak àjjana yooyu ak ngërëmul Yàlla loolu nga xam ne ay jaam nañ ko am ëllëg yawmal qiyaam, liman xashiya rabba mooy ñi koy am mooy ñi ragal seen borom subhaanahu wa taala. Waxoon na ci beneen aaya ne wa ama man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Ñi nga xam ne dañoo ragal seen boroom, di moytandiku ay tereem, di jëf ay ndigalam, ba noppi xeex ak seen bakkan, xeex ak seen bànneex, ñooñu ñooy dëkk àjjana bu ëllëgee. Kon saar wi lii lay tekki ci ab tënk bu gàtt. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.